Dëgg la.
Mais ci actualité yi ñu bëgg a waxtaanee tuuti rek, mooy ci gouvernement bu bees bi. Bi nga xamante ni nii mun naa ne Ousmane Sonko teg na ko. Ban jàngat nga am ci gouvernement bu bees bi?
Waaw, diggante bi nga xam ne ñoom toog nañu, mënuma woon wax ndaxte maa ngi woon ci ay yitte yu ma doon doxal sama bopp. Mais dama am contentement. Di ñaan Yàlla na leen ndam bi jëkk.
Amiin.
Ndaxte dama naan ku baax rek Yàlla moo la baaxal. Te nanguwuma ne suñu boroom am na ku bon. Yàlla ku mu baax, ku baax rek santal Yàlla. Ku am défaut bu la beneen tamit safaan ba it santal suñu boroom, ndax Yàlla mooy xool ku ko neex mu teg la nattu ba ka neex. Kon boo ki nga xam ne moo jiite réew mi, Yàlla na ko jikk. Ndaxte képp ci àdduna rek boo juddoo Yàlla xam na li nga nar a nekk. Kon boog Yàlla na ko Yàlla baaxal ca nam nañ ko bëggee. Yàlla jubóole leen ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoo jiite lépp. Yàlla defar lépp, ñu nit suñu xol sedd la ñu yàgg wër ci président. Yàlla na ko Yàlla teg ci seen loxo ba ñun suñu contentement bi am.
Amiin, amiin. Xelu sénégalais yi ñu commencé dalal maman. Naam, dégg nga lu ñu wax ne Bassirou Diomaye Faye di président bind na li nga xamante moom mooy xaatim, jox ko ñi nga xamante ñoom ñooy ay ministre am. Nee na ñu jubal, dëggal, leeral, di xëy heure, di wàcc heure. Ban jàngat nga am ci li nga xamante ne ni président Bassirou Diomaye Faye wax na ko jëmale ci ay
Waaw, xam nga nekk na ci dëkk bi nga xam ne tey dëkk bu méttee waxee la.
Waaw.
Te Sénégal kenn mënu leen a doy. Ndaxte comme ni ma ko waxee woon ci temps match bi rek.
Waaw.
Da ngay gis doomu sénégalais xam ne kii tey bu jaaree ci koñ bee dee day ñëw ci koñ bi. Te dee bi bu ñëwee dina bombarder ñëpp, amaana yow mii sax doo ci génn. Moom bu xëyee pour ne waxam dëggu na. Comme tey soxna Seyna bu ni ma gisee woon ne Jomaay day war Sonko. Tey bu ma ko gisee ba mu leer ma ne man tey lii bu ma toogee tamit, man bëgg naa Sonko ba nga xam ne ci yoon Sonko bu yëkkatee dof sax jox ñu ko war nañ ko téye.
Ko téye, tout à fait.
Ndaxte waxuma ko pour ñi may seetaan. Mais billaahi wallaahi tàllaahi yàgg naa génn ci sama propre xaalis ay sarax pour Sonko mën a mucc ci nga xam ne nekkoon na ko. Kon tey bañ ne suba la élection yi, dama toog ne man du ma dem voté ji. Ndaxte wax dëgg neex Yàlla gis naa suite bi. Mais ba ma toogee tëdd, dama seetaan benn vidéo Ousmane Sonko. Abdou, damaa jooy fi ma tëdd.
Ndeysaan.
Li lay war ne ñun ñëpp doomu sénégalais lañ. Mais est-ce que xol yi ñoo yem? Fi ma tëdd damaa jooy ba pare jug dem voté ji directement.
Ndeysaan.
Ba pare statut ko gaa defuma ko pour nit ñi seetaan ko. Mais dama delloowaat sama xel ne Yàlla suñu borom moo ñu fi taaj te nee na ñu ñaan ko mu may ñu. Tey lu mu ci jar dinañ ko def. Lu mu laaj dinañ ko ci def. Rien que pour ñoom ñaar ni ñu commencé ñu continuer noonu. Te Yàlla musal leen ci cat. Mais am na ci ñi nga xam ne gis nañu safaan boobu. Saa su nekk dañuy xëy di def sarax pour nekk loolu gaaw a am.
Pourtant jot naa dégg ñuy wax loola ne nit ñi am na ñoo xamante ne ñi ngi dem fu nekk pour bëgg a tàkkale.
Billaahi wallaahi tallaahi maa lay wax ne la kenn ku ci nekk dina jóg pour rien que def ko, ndax pour du dara de, mais pour dëggal waxam. Pour li mu wax mun mën a dëggu kase. Moo tax moom mi nga xam ne moo yore réew mi fi mu nekk nii, nga xam ne avant juddoom la ko Yàlla bindee loolu, Yàlla na oyof ci moom.
Allahumma amiin.
Te it ñun ñi nga xam ne ñoo ko jiite, Yàlla nañu Yàlla oyofal tamit ba li muy wax ñun ñu koy mën di dégg. Te ñu mën a doylu ba pare am patience. Ndaxte dëkk bi yàqu woon na yàqu gi nga xam ne moom mënul toog benn weer rek Sénégal lépp soppeeku. Nañ waxante dëgg. Nañ leen bàyyi ñu liggéey. Ba pare bàyyi vidéo yi ñuy génne commencé di leen vaar. Nit ñi da ngay nit day am respect. Doomu aadama dafa war a am cër ci nit moroomu doomu aadamaam. Mais ñi toogaguñu sax ñu commencé di génne seeni vidéo yi yàgg, di leen commencé xalab. Nañ waxante dëgg. Kon ñun kan moo ñuy doy? Bu dee ku toog ñu def ko noonu, ñun kañ la ñuy am président bu ñuy doy?
Dëgg fa Yàlla.
Est-ce que duñu mujjee jël ay vampire wala benn parc an wala dara ñu tegal ñu pour mën a nekk suñu président, parce que xaw ma nit ñi lan lañ bëgg. Mu ngi noonu. Nañu ànd ak dal te xam ne lu Yàlla def rek dafa.
Maman, yaakaar naa loolu am na solo, nañu ànd ak dal te lu Yàlla def rek ñu xam ne loolu moo gën. Dañuy dem ci benn ministre tamit, ah Birame Souleye Diop, je pense que ni dégg nga lu mu wax. Doon génn ne bu kenn yaakaar maanaam tuddee làmb ay drapeau, maanaam drapeau ministre nangam ak yooyu. Ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci wàllum maanaam mun naa wax sax mumbaay yeeg yu demee noonu. Bu ñu ko defee ñu gis am ñu génn ci axlu làmb attaqué ko, ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Waaw, dëgg moo naqari rek. Sénégalais bëgg na ki nga xam ne booy làqatu di wax ak moom nga wax nga saaga ko.
Comme booy nëbbatoo, boo ko gisee reetaan ko, mais bu demee saaga ko, loolu sénégalais bëgg na ko. Mais sénégalais li mu bëgg, li mu bañ mooy ki nga xam ne da koy wax dëgg.
Koy wax dëgg.
Xam nga réewum liggéey lañu woote. Wootewuñu kaf ak reetaan.
Dëgg la.
Liggéey rek àndul ak fo. Waaw, foofu laa mën a waxee daal. Mi ngi noonu.
Bi nga seetaanee ñu koy attaqué naa wur woon wax loolu ndax làmb.
Mais li mu wax, man gisuma ne dara la.
Waaw, ndax ñoom dañ ne dañoo nekk comme ni nga koy waxee sànq ci moment liggéey.
Mais wax nañu dëgg, ndax ñoom boo xoolee, man gis naa ci ay vidéo yu bari ah yoo xam ne toogaguñu sax, ñu ngi commencé di wax, ñu bari ah ñu ngi wax wax yu ñaaw yoo xam ne nii mooy loolu. Des fois man moom Yàlla daf ma ciy nattu, ma ciy tombé.
Nga ciy tombé.
Mu ngi noonu. Kon boog li ñu wax neexul ba neexul, mais dëgg la. Liggéey àndul ak fo. Kenn waxul rek làmb du yëfu fulla daal. Mais it liggéey àndul ak fo. Te Sénégal fo yoru ko. Déedéet.
D'accord.
Ndaxte déjà Sonko yor tàmmal na xale yi rythme bi nga xam ne tey ñoom bu ñu liggéeyu, rythme boobu la xale yi di jëlaat.
Dëgg la de, waaw.
Moo tàmmal nit ñi bu ñu gisul lu ñu neex nañu summee ko xeexi.
Waaw.
Kon ñoom bu ñu fooyee liggéeyuñu, dañuy summee ko xeexi. Kon boobu te taluñu xeex.
Taluñu xeex.
Nañu liggéey bàyyi fo bi rek.
Nañu liggéey bàyyi fo bi.
Mu ngi noonu.
Yaakaar naa moment loolu am na solo bu baax a baax, dina mbégte la ah actualité bu tollee fii ñu ñëw waxtaan ak yow. Rawatina li nga xamante ni nii suñu borom may na la ko nga koy gis. Diñ ci wax loo xamante ne nii macha Allah daal dina am solo bu baax a baax ci ñu ñuy seetaan.
Dëgg la.
Bu ñu jógee foofu tamit dañuy dem keroog visite bi nga xamante ne nii président de la République di Bassirou Diomaye Faye def ko. Dem Tivaouane, jóge fa dem Touba. Naam sénégalais yëpp rafetlu ko nag. Parce que am na ñu bari sax ñu naan ci élection yi dem faak yu demee noonu. Mais visite bi nga xamante ni nii président Bassirou Diomaye Faye def na ko. Dem Touba, dem Tivaouane siyaare ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu ay kilifa diine. Bi nga ko seetaanee, nax nga ko dundee, maman?
Waaw, dama kontaan. Ndaxte bu kaf amul, reetaan amul, li ma la wax rek, këru dëgg dafa am. Ndaxte diine yi moom, nitu diine yi fii lañ leen di fekk te fii lañ leen di bàyyiwaat. Ndax Yàlla moo leen mooñee loolu, séddee leen ko. Du murit bi wala Tiijaan bi, ndax ñëpp benn lañu. Amul kenn ki nga xam ne nii séparation am na ci. Gaa man surtout sëñ Babacar Sy la. Mais ba ma ko seetaanee sànq, li ma la wax rek laay waxaat. Dama ne ni mu def moo ma gënal mu demoon def ko avant.
Avant.
Ndax su ko defoon avant, du ñàkk ci sëriñ yi am kenn ku toog ne maa ko fal.
Dëgg la.
Mais ni mu def nii, du Tiwaawan, du Tuubaa, du keneen kuy taxaw ne moom moo ko fal. Parce que bàyyi na demu fa.
Waaw.
Toog na ba am li mu bëgg doog fa dem.
Doog fa dem, dëgg la.
Ndaxte li lay wan ne liggéey la ñu bëgg rek. Ndax sénégalais xeebu ma it kenn. Pour ma wax ko mu jiital, du Touba laa xeeb, du Tiwaawan. Déjà kenn mënu ma génne Tiwaawan.
Waaw, dëgg.
Waaw, mu ngi noonu. Mais damay wax li nga xam ne moo nekk réalité. Ndaxte ci wàllu liggéey yu mel noonu, boo ci yaakaaree nit rek, da ngay jël ndaare.
Dëgg la.
Am na yenn liggéey yi nga xam ne da ngay jiital Yàlla ba pare, teg ci loo ci teg. Mu ngi noonu. Kon li ñu def rafetlu naa ko trop. Waaw.
Bi nga seetaanee vidéo yi wala photo yi ñu koy partagé?
Kontaan naa trop.
Mu nekk ay images yi.
Waaw, image yu rafet, man mi bokk naa ci ñu ko statut. Waaw, rafet na ba pare, kontaan naa. Mais niñ ko defee avant moom, après moo ma gënal avant daal.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, comme ni nga ko waxee ne niñ ko def après moo ko gënal avant. Moom wax dañuy dem nag ci Mame Mbaye Niang. Donc.
Ndax.